Nga seytaane, jëf yi bon yépp bon na gaa, mais tuxo ci gën a garaaw. Tux moom Cheikh seytaane daf cee laxasoo laxasoo laxasu ba suñu sëriñ Cheikh na Tidiane yi nee na ku koy def te nanguwu koo bàyyi, bu leen ko jox tariqa bi. Waaw, ku koy def te nanguwu koo bàyyi, bu leen ko jox tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane yi, parce que tux yiwul. Waaw, gis nga ñetti abdu yu rafet la sol, comme niñ koy waxee, sex cigarette, taal kos, mu tàng jër, ñaq tooy xib, muy munqi, biir bi di tàng, bitti bi di tàng. Te jëf yépp booy dee Yàlla mën na la cee suturaal ba mu des cigarette. Tux cigarette moom booy dee fokk nga génne ko ba mu set, nga soog a dugg biir bàmmeel. Médecin yépp d'accord nañ ci, ñi assisté ñuy génn àdduna tey tux ñépp d'accord nañ ci loolu. Tux cigarette baaxul, parce que lu tax nicotine bi dafay muur xol bi, enveloppé ko ba tedd ngay jikko du ci dugg. Te tedd ngay jikko ci alquran la basé, ndax kitaabun bihi narju, sama mam borom Tuuba, min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Mam Sëñ Tuuba radiallahu anhu nee na tedd ngay jikko ci cosaanam mooy alquranul karim. Kon bu demee ba enveloppé xol bi, alquran ji, sa maam nee na du mën a dugg ci biir xol bi. Su ko defee kallaa bar raana, dafay occupé, raana mooy not na, day occupé, day enveloppé ala qulubihim, seen xol yi ñoom ñi koy tux, maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañu, yaksibuuna, daan ko fàggu ci seen alal, jënde ko cigarette. Ndeysaan, da nga ko fàggu liggéey ba weer dee nga dem jënde ko cigarette. Sa maam borom Tuubaa nee na kii jaaxal na ma, ak kii liggéey ba weer dee mu dem jënd kasetu, waaw, benn waykat, du ma tudd tur, naa ne waykat rek, parce que boo tuddee tur rek da ngay tooñ. Ñii way xam nañ leen, ña cey góor ak ña cey jigéen. Alquran a ko wax. Sa maam borom Tuubaa nee na wa min annaasi, boo demee ci alquran da nga ko ca fekk, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxidaha hudua. Nee na liggéey ba weer dee fayeeku daal di dem jënd kasetu musique, wala liggéey ba dee weer dee nga dem fayeeku dem jënde ko cigarette. Su ko defee maakaanu yaksibuuna, Yàlla ni kallaa, tee ñoo bàyyi li ñuy def, ndax yawma idin, bésu penc, an rabbihim la mahjubuuna, dañ leen di yiir an rabbihim, duñ gis sunu borom. Toxkatu cigarette ëllëg du gis boromam subhanahu wa tabaraka wa taala. Moo gën a, waaye bu ko tuubul nag, waaye bu tuubee nag, bàyyi cigarette, bàyyi déglu musique yépp, mu tuub ko nag, ah alhamdulillah, Yàlla nee na ku tuub ñu baal la. Laa taqnatu, bu leen di naagu mukk, min rahmatillahi, ci yërmande Yàlla. Inna Allaha, Yàlla, yaxfiru, dafay jéggale, azunuba, xeetu bakkaar yépp, jamian, sans exception, sans exception, sans exception, jamian la wax, jamian. Kon yow taalibe Sayyidi Cheikh Ahmad Tidiane mi ñu indil lii, kon yii lañ la soriloo, moo tax ñu indil la lii, bëgg nga jub.